Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Kun Fayakun TV ñu ngi leen di siyaare bu baax te di leen baal xaq te di leen ko baal, di leen wax ngeen gën a abonné tey partage vidéo yi. Tey nag ñi nu doon laaj ci ismu Waduud bi dafa bari woon lool, secret nopp bi moo tax tey ñu indil leen ko. Wa in xiftum siqaaqan baynahuma fa absu hakman min ahlihi hakman min ahliha an yuridu islaahan yuwaafiqu llahu baynahuma inna Allaha kaana aliman xabiran. Moom ngay juróom-ñetti miim la, chiffre 8, juróom-ñetti miim la, chiffre 8. Ki nga xam ne danga koy nopp, nga bëgg 3 fan la nga ko wax mu def ko, 3 fan mu wuyu si la, muy diggante góor ak jigéen, diggante jabar ak jëkkër, waaw, ak ku mën a doon nag. Waaye nag booy dugal turi dangay jubale turi, maanaam tey boo bindee turu góor gi nii, dangay tourné waat kayit bi ci biir miim bi nga bind ko, ñaari tur yi day jàkkaarloo. Ñaari tur yi nag bu jàkkaarloo nga bind ko nii ba pare, nga xam ne dangay wut lem nga taqal ko ci tur yépp, nga wut njàppantaan nga xam ne moom fu mu xasa jàpp moom dootu dañ. Nga wut njàppantaan nga boole ko, boo demee dañ koy jaay, waaw. Nga wut njàppantaan nga boole ko nag laxas ko ci biir kayit bi. Boo ko laxasee noonu ci biir kayit bi nag, danga siy bindaale waat beneen boo xam ne yow danga koy faral di ko raayoo, yow jigéen gi wala góor gi. Bii nag nga boole ko bopp jën bu mu doon yabooy nag, ndax nopp dafa doy waar, ba mu doon yabooy nga boole ko boppu jën, nga dem bàyyi ba 3 fan nga suul ko ba mu am 3 fan. 3 fan buy am rek day nëb. Bu amee 3 fan dana am sarax boo xam ne moom ngay génnee. Ci sarax boobu nag, incha allahu rabbi, gerte kemm la, waaye dafa am noo ko. Waaw, di leen waxal nag, xam nga wàllum nopp dafa doon loo xam ne dafa doy waar lool. Chaque jour ma koy wax, nopp dafa am biddiw buñ koy bindee. Biddiw boobu boo ko ci bindee rek, allah kulli xaal ne danga koy jàpp. Moo tax ñu leen ko doon waxaat rek.